Kon ñaari wàll yooyu yépp boo ko boolee day mel ne suñu boroom subhaanahu wa taala da ko cee waajal ngir mu jooxe liggéey bu rëy bi mu doon liggéey ci yeesal diine, ci jubbantiwaat xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wanaat leen yoonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak sunnaam, yeesal sunnaam, dundalaat ko. Nga xam ne la ko taxoon a jóg te mu wax ko ci barab yu bari mooy dama yéene yeesal sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu algarra wa inni ahmadu. Loolee nag nga xam ne yitte ju rëy la joo xam ne àgg na ci foo xam ne mën nañ ne kenn musu faa àgg ci jeex ci liggéeyal Yàlla, jeex ci dundal diine, jeex ci dundal sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu dundalaat pas-pas yi, dundalaat lislaam, dundalaat lixsaan, xeet xaaji diine yépp bu ci nekk mu jëmmal ko, jàngale ko ci anam ga ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon jàngale. Bàyyi fi am njàngale mu yaatu moo xam ne bu ci jullit ñi jaaree faw ñu am texek àdduna ak texek àllaaxira. Njàngale yooyee, xutba bi nga xam ne moom la mujj a def bu am solo la, boo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam na mu taxawe woon ca xajjatul widaa ba muy tàggutoo xutba bu yaatu ba mu defoon, am lu baree bari, ba noppi mu ne ku fi ku teew na jotal ku teewut. Sëriñ bi it bi nga xamee ne xam na ne day ñibbisi Tuubaa, day wuy ji boroomam, xutba bu mel noonu la def. Sëriñ Mouhamad Lamine Diop indi xutba ba ndax moo ko teewe woon, teewoon na ko, muy xutbatu wam sa siin, di xutba boo xam ne kon jullit yépp ci la jëm, jullit yépp a ko war di teewlu, jullit yépp a ko war di jàng. Ndax wax kàddu yi nga xam ne mën nañoo wax ne moom la sëriñ bi mujj a jàkkaarloog mbooloo yëkkati ko jëme ko ci ñoom, kàddu yooyu mat a bàyyi xel la. Kàddu yooyu sëñ Mat Lamin nee na ci bisu 16 ci di gaawu ci weeru muharram, muy tamxarit wi ñu nekk, ci la sëriñ bi woote. Ba mu jullee tàkkusaan ba noppi, daa laaj ne tey la kañ ci weer wi? Ñu ne ko tey la 16. Mu ne dénk naa leen ngeen dal, dalal njaboot gi, wàññi dox bi, wàññi wëndeelu bi, wàññi génn bi, lu may lu mënta ñàkk ba ca ndeeteel gàmmu ga. Daldi wax ne dénk naa leen ngeen jaamu Yàlla mi nga xam ne moo leen boyal ngir ngeen jaamu ko. Ndax ña nga xam ne kat moo da leen a jéng te mooy yéefar yi, wala ñi nga xam ne seeni bàkkaar moo leen jéng, ñoom day mënuñ koo jaamu. Ci it buñ ko dee jaamu duñ ko rafetal. Te ki nga xam ne moo leen xamal li Yàlla bëgg ci yéen di ay ndigalam, ndigal yi nga xam ne moo leen di yóbbu ba àjjana, di leen bégal, kooku de àq la ci moom ngeen topp ko, ngeen déglu ay ndigalam, ndax ngeen texe texe goo xam ne ak texee di du ca topp, ak texee di du ànd ak moom. Àq la ci ki leen di xamal ay tereem, tere yi nga xam ne ku ca nekk dalay yóbbu sawara wala yaasu billah, di loo xam ne ku ca nekk dalay gàcceel, di la jox aw naqar, doo ànd ak mbégte. Kooku àq la ci moom ngeen nangu la mu leen indil, moytu la mu leen di tere, ngir ngeen mucc mucc gu mat sëkk, ngir ngeen mën a noppalu noflaay bu mat sëkk. Mu ne maa ngi leen di dénk ngeen jëmale seen bët ak seeni yitte ci ñaari masala, mooy ngeen xam liñ leen digal te di ko def, xam liñ leen tere te di ko moytu. Na ngeen jafandu bu baax a baax ci ñaari masala yooyu, ndax nee na mooy xam-xamum ñu njëkk ñi di xam-xamum ñu mujj ñi. Mooy ci jëfe ko ci la nit di rawe, ci jëfe ko ci la nit di gëne ca ñu njëkk ña ak ñu mujj ñi. Mu ne na ngeen góor góorlu ci julli juróom ak saraxe ak ñaan. Ba mu xutba xutba boobu nga xam ne moom la def lu jiitu muy julli timis, ba mu jullee timis ba noppi dafa ba timis jotee dafa génnaat. Ba mu jullee ba noppi daa di digal sëñ Mat Lamin ne ko jàngal tàmbulee njëlbeenu Baqara. Mu jàng wax a'uuzu billahi mina seytaan rajim, jàng ba ci wa ulaika humul muflixuun. Sëñ bi ne ko taxawal, mu taxaw. Mu ne ko lii mooy melow jullit ñi, ñoom dañoo mel ne ay ndab yoo xam ne yu ubbeeku la, ca suuf ga bënnut seebu, suuf ga dafa fatt. Ndab yooyu day dees na ca mën a def, ca luñ ca def dina ko wattu, dina ko sàmm. Ne ko yeggaleel, mu yeggale ba ci walahum azabun azim. Mu ne ko taxawal, ne ko lii mooy melokaanu yéefar yi, ñoom dañoo mel ne ay ndab yoo xam ne dafa ubbu, dara munu caa defe, mu ne su caa def dara. Ne ko yeggaleel, mu ne wa maa yuxaadicuuna illa anfusahum wa maa yashcuruuna. Ba mu àggee foofa mu ne ko taxawal, mu ne ko lii nag mooy melokaanu naafiq yi, ñoom day dañoo mel ne ay ndab yoo xam ne dafa ubbeeku, waaye nag dafa bënn ca suuf, mënees na caa def, waaye luñ ca def du ko sàmm, du ko ñoŋal. Mu teg ca nag ne yuminuuna bi ma unzila ilayk mooy alquran, waaye wa ma unzila min qablik mooy la jiitu alquran ba ci alquran. Mu teg ca ne nag xikma bi nga xam ne moo nekk ci tudd la jiitu alquran mooy tere lii di parparloo, ni nga xamee ne na la ko yahood yi ak nasaraan yi daan defe. Boobee la daal di wëlbatiku. Sëñ Mat Lamin nee na daa dellusi wut ba julli geegu mujj, nee na fajar ja dellusi na. Nee na ba mu jullee fajar nag, julli googu mooy gim mujj a jiite nit ñi. Noonee la def ba ñuy yëg li nga xam ne moo xew, muy wuy ji gi wuy ji boroomam. Kon ñu gis ne dénkaane boobu day dénkaane bu mat a bàyyi xel la, ndax sëriñ bi dénkaane lim ci dénkaane nga xam ne moom la mujj a dénkaane, nga xam ne bu doon nas xoog naasix ak mansuux am na loolu, dañ ne moom kenn mënu koo man suuxal, ndax moom la mujj a dénkaane. Mooy digle jaamu Yàlla, topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci li mu jotal ci ay tere ak i digle. Xamal ñu ne loolee mooy sababu texe goo xam ne ak texe di du ca topp. Waaye mu soññ ci ñu yittewoo xam ndigal yi di ko def, waaye xam tere yi di ko bàyyi, wane ne loolu li xam-xam di yaatu lépp mooy li ci ëpp solo, mooy xam-xamu ñu njëkk ña, mooy xam-xamu lu mujj li. Kon nit ki lu mu xam, lu mu yaatu yaatu, su xamul li ko Yàlla digal mu di ko def, xamul li ko Yàlla tere mu di ko bàyyi, day mel ni xamul dara. Waaye bi mu diglee jaamu Yàlla yi yépp it, dafa ber ñett yoo xam ne da leen a tudd. Kon ñett yooyu mat naa bàyyi xel. Dafa tudd ngeen farlu, bu ngeen dee jaamu Yàlla nag, na ngeen farlu ci ñett yii, mooy julli ngeen farlu ci, saraxe ngeen farlu ci, ñaan ngeen farlu ci. Kon xaaju xutba bi nga xam ne da koo def lu jiitu julli gi, day mel ne da ca doon dénkaane, waaye xaaj bu mujj bi dafa mel ne da ci doon jàngale. Kon lu mat a bàyyi xel. Waaye li mujj nag di lu yéeme, ndax li mu wax ne xikma li mujj génn ci aw làmmiñam mooy tere taassub, mooy parparloo. Parparloo mooy fanatisme ak yu demee noonu.
Li tax mu mel ne sëriñ bi xamoon na ne jamono dana dem ba loolu mooy gën a lor doomu aadama. Jafe-jafe yi àdduna yi dund, li ci ëpp mu ngi jóge ci parparloo. Kon loolu nekk kàddu yi mujj génn jëm ci mbooloo mi, njàngale mu rëy la moo xam ne yëmul rekk ci taalibe yi, waaye àdduna bi la jëm. Kon àdduna bi la jëm, àdduna bi war nañoo dégg loolu, ndax jafe-jafe yu ñuy dund tey ci ay xeex lépp mi ngi jóge rek ci farfarloo, moo xam ci wàll gum mën a doon. Kon dañuy dégg ne ci xutba bi rek war nañu Sëriñ Tuubaa li mu doon jàngale ci àdduna bépp la jëm. Kon yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp, yàlla nañu ko suñu Borom subhanahu wa taala dollee fayal, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala sàmmoo ki nga xam ne moo ko fi toogal, mu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ba yéene yépp mu àggale ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.